Bismillaahi may bëgg a way sang bi jar di way, soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ci Tiwaawan.
La ndax gis nañu yéen ñëpp ngeen sant si, te itam ñu gis ni seen maam Demba Buna, gis nañ yéen ñëpp ngeen di ko tudd. Ñu bëggoon nga leeralal ñu seen diggante naka lañu ko.
Waaw, soxna Soda, laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne laajaale na ko ñu bëri, te mooy diggante Kër Basin ak Tiwaawan. Amaa amee nañ relation muy alaaxa, wante la ko jiitu mooy mbokk gi, mbokk goo xam ne ñi nga bokk ci maam Demba Bunna, ñu koy wax Tafsir Demba Bunna, moom mi nga xam ne moo ko na ca maam Maxtaar Pend mi nga xam ne mooy wayjuru maam Mor Amina mii suñu maam ñëpp, mooy wayjuru hit maam Cheikh maam Ousmane Si mi nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu. Kon ñoom ñaar noonu lañ bokke, seen ñaari baay ñoo bokk baay. Kon mbokk googu nekk na loo xam ne lu am solo la, ñu war koo xam. Ba ñu bokkee it bokk ay bëgg-bëgg, Yàlla boole leen ñu ànd, bokkoon ay daara, bokk ay jaar-jaar ba ñëw dëkk ba ñuy wax Kër Basin, sanc ko. Ba ñu fa sancee, wax nañu ne am Seydi Hadji Malick am na fa diir, wax nañu ne jàkk ji mu njëkk rëdd mooy jàkk jooja, ba mu yàgg mu bàyyi fi maam Alxaaji Mor Amina, moom Seydi Hadji Malick doog a dem topp yoonam boobu, te mooy yoonam bu am solo boobu, te mooy laxasaayam boobu. Maam Mor Amina toogal ko Kër Basin. Loolu mooy continuer ba léegi, njabootu Kër Basin bi fu ñu nekk représenté fa njaboot bi ca Tiwaawan.
Te waxtaanuñu ak yow ci diggante Tiwaawan ak Kër Basin, seen mbokk naka la demee, ndax gis nañ yéen ñëpp ngeen sant si, te gis nañu itam mu mel ni maam Demba Buna moom waa Tiwaawan di tudd, yéen itam da ngeen koy faral di tudd, ñoom naka lañ bokkee woon?
Waaw, soxna Soda, laaj nga laaj bu am solo, te moo di maam Demba Bunna mi nga xamante ne nii moo ñu meññ ba tax ñuy wax Siheen ci diggante Tiwaawoon ak fu mel ni Birkelane ak Kër Basin ak yeneen ak yeneen. Maam Demba Bunna moom ki nga xamante ne nii Yàlla mayoon na ko juróom-benni doom yu góor, bokk na ca doom ya maam Maxtar Penda Si mi nga xam ne mooy waajuru maam Alxaaji Mor Amina di maam waa Kër Basin. Bokk na ca doomam yooyu maam Ousmane Si mi waajuru Cheikh Sidi Hadji Malick. Kon boo bëggee xam Kër Basin ak Tiwaawan lu ñu bokk, mooy ñoo bokk maam Demba Bunna moo leen meññ. Su ko defee maam Sidi Hadji Malick ak maam Mor Amina àndoon ca ba ñu nekk ca daara ji, ndax seen ànd dafa yàgg, ndax dégg nañ ci histoire ñu ba tey ñu ne Cheikh Sidi Hadji Malick daa wax naan ay sama ñeenti mool yi day taxawoon nañ ma comme ni xulafaawul arbaa taxawoon yonent bi ci waxin. Nee na ñeenti mool yi, ñeenti mool yooyu, kenn ka maam Mor Amina la woon, kenn ka maam Mor Bint Si, kenn ka maam Mor Anta Kebe, kenn ka maam Mor Xujji Si bu Mbirkilaan. Kon seen relation ñoom ñeenti mool ak Sidi Hadji Malick ñu àndoon topp ci gannaawam, jàppale ko ci mission bi ko Yàlla yan moom Cheikh Sidi Hadji Malick ñoo ko ci jàppale woon. Kii di maam Mor Amina nag kenn la woon ci ñeenti kenn yooyu, mu nekkoon ca dëkk, mu nekk dëkk bu ñuy wax Kër Basin. Ñoom ñaar di wax nañ, mag ñi nee nañ bi ñu jógee daara ja di ñëw, xam nga ñoom dañ daa génnee ci daara di dox ndeysaan di dem rek, Yàlla moo leen yebal ñuy dox seen mission. Bu ñëwee ba Kër Basin ñu wàcc foofa, wax nañu Sidi Hadji Malick dëkk na fa ab diir, doog faa génn dem bàyyi fa maam Alxaaji Mor Amina mu nekkal ko fa. Kon mu nekk relation boo xam ne bu yàgg la, ci départ woon ca Siin Jolof. Siin Jolof googu fa la maam Demba Bunna dëkkoon. Doomam bu ñuy wax maam Maxtaar Penda demaat ca Siin ca Saalum, sanc fa geneen Siin ñu koy wax Siin Muxtaar. Kon nga xam ne mag ñoom seen mbir dañ ko daa yaatal, seen daawa ci islam dañ ko daa yaatal, fenn fu nekk ñu samp fa kenn. Moo tax foo dem ci gox yi da nga fa fekk seen njaboot ñoom. Boo demee ki nga xamante ne tey moo nekk xalifa Maam Mor Amina ci kaw suuf, ñu koy wax Sëriñ Mouhamadou Amine Sy, ma nga ñoom ña nga dëkk ca Tiwaawan Lewe. Seen waajur Alxaaji Ousmane Si sañcoon foofa moom itam ci dundal diine ak ngor ak sàmm seen diine, te mooy jaamu Yàlla ak jàngale ak bay dunde. Ñoom loolu rek lañ xamoon, ci loolu lañ nekkoon. Moo tax bëri na fooy dem ci biir Sénégal dafa fekk seen njaboot, waaye ñoom ñépp seen mission benn la, ci loolu rek lañ leen xam, mooy jaamu Yàlla, woote taal diine islam ba mu gën a yaatu, ba mu gën a yëkkatiku, ci jotal mission yonent bi ne woon Ballighuu anni walaw aaya, jotal la leen doonte benn aaya la. Ñoom ci loolu lañ nekkoon. Ba tax na kon fépp foo dem ci biir réew mi rek da nga fa fekk seen njaboot. Boo leen laajtee nga gëstu leen, nga waxtaan ak ñoom, buñ la waxalee seen jaar-jaar ak seen jaar-jaaru maam yi ñu toppoon rek nga xam ne fa ñu bokkal. Naka noonu ñu nekk fii ñun ci Ndakaar yor fi daara, comme li ñu wax ne suñu maam yi ñun loolu Yàlla nattoo woon ñu nekk di nab nabi rek doonte mënuñu ko. Daara ji nag ñu nekkal fi suñu wayjur Sëriñ Jibril Si dëkk fii ci Sicap Foire ak rakkam Imam Maodo Si, ñoom ñoo ñu fi indi, ñu di leen jàppale ci daara ji, ñu jàppale ci diine ji ak daara ji. Kon mënuñoo wax ba egg ñoom itam te tudduñu leen, sant leen ñoom itam, doonte sax ñoom loolu itteel leen, li leen itteel mooy jaar ci seen asaar, seen jeexitu maam yi rek, te mooy ci dundal diine ak islam fu ñu mën a nekk rek. Soxlawuñ leneen ñoom, wutuñ àdduna, wutuñ kër gu rafet, wutuñ bu mu rafet, wutuñ daraja. Li nga xam ne moom la leen Yàlla teg rek te mooy mission diine islam rek, ci loolu la ñuy dox guddi ak bëccëg. Na ko noonu moo tax ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom it ñu ngi fi nekk rek comme ni seen maam yi doon nekk te yeneen dëkk yooyu, te incha allahu taala ci loolu la ñuy continuer rek ba fu ko Yàlla yemal incha allahu taala.
Incha allah.
Kon xam naa buñ jógee ci loolu ñu dollee santaat alxalifatul am Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour ak mboolem usratu malikiya comme ni ñu koy waxee, nga xam ne ñoom xam nañ ne ñoom fa ñu nekk Kër Basin fa ñu nekk Tiwaawan lañ fa nekkal, Tiwaawan tamit foo leen fekk loolu leen lay wax, fu ñu nekk Kër Basin lañ fa nekkal. Comme ñaari kër yooyu daal du ñaar, benn la, réerewuñ ci lenn, toujours ñi ngi gise, ñi ngi déggante, fu waay nekk nekkal fa sa morom. Kon daal loolu lenn la ci li nga xamante nii mën nañ koo yokk ci kàddu yi soxna Sow.
Ok, jërëjëf sëñ Babacar, suñu déggee waxtaan bi bu baax xam ni sa maam nitu diine la woon. Fu mu mas a nekk itam mi ngi yaatal diine ji ak tarixa bi. Dégg nañ léegi sa biir wax nga ne fu mu mas a nekk samp na fa daara. Comme yéen a ngi fii féete Dakar, ma la doon laaj Kër Basin ndax daara ja foofu mi ngi dox ba léegi, cosaan li daal ndax mi ngi dox ba léegi wala?
Waaw, jërëjëf, fa tabaarakallaahu ci laaj boobu nga ñu laaj. Kër Basin daara jafa nekk tamit ñun ñi nekk fii tamit ña nga foofu. Mën nañ ne li wolof naan picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ca suuf, ñu ngi fii waaye suñu xel yaa nga foofu. Te en même temps ña fa nekk nekkal ñu fa mate nañ ko sëkk, ñoom itam ña nga jaar fa maam ya jaaroon ak waajur ya jiitu woon ci dundal diine ak yëkkati xam-xam fu ñu toll ak jéem a sàmm seen ngor ak seen diine ak seen dignité. Ba tax na ñoom suñu nekkee fii ñun suñu xel day dal ci ñoom. Ñoom itam xëy na ñun matalewuñ loolu ñun, waaye ñoom moom ñun jàpp na ne ñoom matale nañ ko. Ñoom fu ñu nekk rek ñun suñu xel dafay dal ci ñoom, ndaxte ña nga fa Yàlla dimbali leen ñu am lu jafe te mooy ànd toppante, bàyyante xel, yëgante, te loolu lu jafee-jafe la ci jamono ji ndax seytaan dafa bëri doole. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla di ñu gën a suturaal, di ñu gën a dimbali loolu continuer. Ci duñ ci mën a ñàkk cité ku mel ni maam Ousmane Si nga xam ne moom la fa mag ña bàyyi, moo ay rakkam ya topp ci moom ñëpp ak ay doomam, njaboot gi yëpp ñu àndandoo ak taalibe ya di dundal ndono li fi mag ñi bàyyi woon, te ndono li dara lu muy dem ci di jàkka ji, dem ci daara ji, dem ci tool yi. Yooyu dong mooy li nga xam ne moom lañ leen fa bàyyi woon. Kon ñu nit ñi nekk fii tamit li ñu man, lu ñu man war nañ koo jéem a def foofa guddi ak bëccëg, suñu xel du jóg foofa. Waaw, ndaxte ci wàllu yaatal rek moo tax ñi nekk fee, ñi nekk li wolof yi di wax naan bokk yu tasaaroo moo gën jur gu tasaaroo. Bokk yu tasaaroo su ëllëgee su kenn jógee Kër Basin am soxla Dakar wala leneen, day mën a daal di jubal si fii ci ñenn ci famille bi nga xam ne ñu ngi féete fii. Kon moo tax alaa kulli haal du jar ñëpp ñu dajaloo foofa, waaye comme moo tax maa ngi seen stratégie ñu doon doxale noonu. Wax naa sànq Maam Maxtaar Penda nekkoon ci Siin Saalum ak ñeneen ak ñeneen, Maam Seydi Hadji Malick ca Tiwaawan, Alaaji Mor Amina ca Kër Basin, naka noonu it la njaboot gi tasaaroo ba am ñu nekk fii ci Ndakaaru, wante seen xel yëpp toujours ñu ngi ci Kër Basin guddi ak bëccëg, lépp lu fa xew ña ngi cay jéem a taxaw. Ba pare nee naa la ña fa nekk wax dëgg Yàlla matale nañ ko, ñu ngi leen di ñaanal ba pare di sàkku ci ñaan ci mboolem jullit yi wala mboolem taalibe yi, ñu sàkku ñu dolli ñaan kilifa yi, ndax yéen bi nga xamante ne moom la Yàlla yan leen, Yàlla téeñal leen ko. Dañuy wax ne bul wax nit su yenoo bul ne Yàlla yéen bi woyof, da nga naan Yàlla téeñal. Yàlla su la téeñalee rek du metti. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu ñaanal leen mission bi nga xamante ne moom la leen Yàlla yan, Te muy wiraasa boo xam ne seen maam Yàlla jóge woon di ñëw di ñëw, Yàlla di def muy continuer di rafet. Li nga xam li wolof di wax mujje puso mu réer ba ñoo dal, Yàlla bu ñu dal. Kon loolu ñi ngi koy sàkku ñaan ci mbooleem nit jullit yépp, ñaanal ñu ci Yàlla gën ñoo xiir ci jub, gën ñoo jaarle ci jeexitu mag ña ak tànku mag ña ci mu dëppoo ak diine ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal kàddu yi loolu rek la woon. Bala ñoo tëj nag, ñu ngi leen di sant yéen itam seen taxawaay, di leen ñaanal, di ñaan seen organe de presse bi nekk loo xamante nii day bokk ci yi ñu dégg ci réew bi ak di ko gis fu nekk, mooy te mooy bu kawe. Yàlla dafa leen lu kawe seen njort, ndaxte yéen itam yéen a ngi bokk ci ñiy jotal yonent bi, ndax ngeen seen chaîne bi lu baax rek lañ seetaan ñu ngeen di ko ci jàllale, wàllu diine rek ak mbokk gi ak tarixa bi. Kon yéen itam ñu mat a ñaanal ngeen, Yàlla yëkkati leen ba fa ngeen bëgg, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waa kay, jërëjëf sëñ Babacar. Mbokk téléspectateurs yi, tey li leen leen indiloon seen spécial Al Amine. Mu mel ni lu bari Serigne Babacar cité na ko fi te leeral na ko, ndax ku xam Al Amine xam ni moom Serigne Babacar mi ku ko jege la woon, ndax doomam la nekkoon ca kër ga, sësoon ci moom rëkk. Comme ni mu ko waxee sànq, Kër Bassine la jógee, waaye tey ñu ngi fii ci Dakar di fi di continuer mission bi nga xamante ne nii ci la maamam nekkoon ak bàyyam ya.
Waaw, kon fi ñuy tëjee rek di wax ne ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu xàq ñëpp, di jégalu ñëpp nag, ndaxte wax dafa nekk loo xam ne lu jafe la. Wax yombut, surtout ku nekk ñëpp di la déglu, ñu la ëpp xam-xam, ñu la mën a jàngal, ñu la lépp ñu ngi lay déglu. Kon ñi ngi wax ne lépp lu jub ci wax ji rek ñu ngi koy sant Yàlla, lépp lu ci dëng rek ñu ngi koy jégalu te xam ne suñu manqué la, ndax ku manqué mënut a def lu mat, te doomu aadama matut, xuliqal insaanu daifa. Kon lépp loo xam ne rafet na ci mbaaxu Yàlla la ak matam, lépp lu ci manqué ci suñu manqué la, ñu ngi koy jéggul, di jéggul ñi ñu déglu ñëpp, di balu àq ñëpp, di siyaar ñëpp, di wax ne in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Babacar, mu mel ni leer na. Tey da li lañ leen indiloon ci seen spécial Al Amine fii ci Sicap Foire. Ñu dalaloon tey Serigne Babacar Sy bu Kër Bassine, waaye féete woon Tiwaawan, di doom ci Al Amine, jege woon Al Amine lool. Mu mel ni yu bëri leer na, yu bëri loo xamante ni lëndëmoon na ci nit ñi leer na, rawatina wàllu waa Kër Bassine. Ñu bëri ñoo xamante ni xamuñu woon nu ñu bokkee, tey jii xam nañu nu ñu bokkee bu baax, xam na waa Kër Bassine ak waa Tiwaawan nu ñu bokkee. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillaahi may bëgg a way sang bi jar di way, soo xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ji Tiwaawan.